Ah waay gars yi, teraanga du tuuti waaye teraanga du tuuti. Xoolal yi ñu Gambia yi andil teraanga, yàpp yeeg jàppal baay orange yi. Alaaji Malick a ngi nii di ci dóor.
Jërëjëf waay.
Cëm non Mun Njaay def ngeen lépp, teraanga du tuuti boy. Xoolal gars yi, cey sama gars yi, cey non Gambia ak Sénégal, Sénégambia mooy loolu de. Dóorante rek 1-1 nag, 1-1 la nag. Bu ñuy dem balaa ñoo dem ñu defal leen affaire ñu ñibbi. Jaajëf gaa ngi nii ah boy. Premier mi-temps baa ngi nii de, nu mu demee?
Waaw, 1-1 la de.
1-1 la de. Match bu équilibré la quoi.
Amaat nañu Changement yi donc
Sama baat dafa deewoon sax mais commencé ñëw maa lekk orange rek.
Ñaqal rek, ñaqal. ñaqal Dina baax mais
Jeex na, jeex na. Waaw, mais dara nii la ah. Ndoumbelane moom.
Waaw, maa ngi ci ginnaaw, maa ngi ci défense.
Waaw, mais gars yi, Matar, premier mi-temps bi.
Nee na match bi nice.
Match bi nice ah. Jaajëf waay. Muy équilibré nag, match bu tàng la quoi, 1-1.
Et puis Gambie ñi nga am 4 joueurs. Bon, dama talaat sama retour.
Waaw.
Bon, doxal naa tuuti mais pas.
Waaw, moom nag kamu la ko am.
Man la kamu pour ñu ma xamul.
Football na 15 minutes.
Kamul borom qualité bi. Waaw.
Mais li ma jaaxal mooy tey 15 minutes la football.
Waaw, borom qualité bi non 25 la.
25 waaw.
Mais 15 minutes la laal bal. Fii la Ndoumbelane, fii la lépp di xewee.
Mais laa alors naka yaa ngi ci biir rek.
Gars yi ñoo ay waxi pono lu ñu wax match ñu koy gagné ay waxi pono.
Waaw, ñu ngi gagné nag, ñu ngi gagné.
Mais baax na la waaw. Non, bu Régler problème bi.
Waaw. Waa ji nag moo ñu ci génne moom, ñun moom moo ñu ci génne. Nañu wax dëgg rek te Yàlla tax yéenoo ko julli na ba pare, moo dugal suñu bii, moo ñu ci génne. Moom laa daa mel ni premier mi-temps bi moo dox. Waaye noo gisee kii bi nag, ça va quoi?
Jaar na yoon quoi, incha Allah.
Alhamdulilah.
Xam naa boo duggee rek.
Waaw.
Décanté situation.
Ah waaw, moom man bu duggee rek, bu ma jotee ba rek moom dawal ma jox la ko. Jaajëf gars yi, mu ngi noonu. Cum boo ko rek ngi nii xoolal, du ñëw match mukk nag. Sama goro du ñëw match mukk. Sama goro man loolu rek yow jaaxal si moom.
Waaw. Mais man Damay door a wàcc.
Du ñëw match quoi. Sama goro moom bu ñëwee match moom day seetaan.
Mais damay soog a wàcc, damay soog a wàcc.
Entraînement bi daal mën nañ compter ci moom, mais match moom bopp bokkul. Waaw, lépp ci Ndoumbelane nag. Jaajëf gars yi. Xoolal Gambien yaa ngi nii, teraanga du tuuti nag. Xoolal gars yi li ñu defal quoi, vraiment sama baat bay dem nag, mais ngeen baal ma rek. Jaajëf.